Bu fekkee ne nag ñëw naa ci matière, maanaam léeg-léeg nga dégg ñu naan ngelaw la wala ndox la, moom Bassirou Diomaye Faye mën naa wax ne safara la. Ci boobu noonu carte nag, bu fekkee ne xam nañ bés bi nga xamante ne moom nga juddu, mën nañ la wax yow say màndarga, maanaam ba xam lan mooy say qualité, mais mën nañ la wax aussi sa ëllëg.
Léegi jant bi le 21 juin ci la yegg ci tropique du Cancer.
Dafa wax ne am na ci ñaari monde yoo xamante ne mën nañ koo gis, muy monde bi nga xamante ne moo nekk ci kaw ak monde boo xamante ne moo nekk ci suuf. Muy lan mooy secret bi làqu ci le numéro 111 bi ñu parrainé Bassirou Diomaye Faye?
Mooy tabixa bi lim doon, parce que biddiw bi ci tabixa bi lay aju, xam nga moo tax loolu la ñuy wax.
Ko waxee daf may impressionné. Donc Capricorne, am Capricorne dafa baax ci sa wet.
Am Capricorne, am Vierge, am Taureau, ñett ñooñu mooy ñi nga xam.
Ci vidéo bi damay ñëw ak yow mystiquement ci mbirum Bassirou Diomaye Faye. Est-ce que mës nga xam ban secret mystique moo nekk ci numéro 111 bi ñu parrainé Diomaye? Su ma la ne woon situation bu tànd bu dox ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, lu ko waral? Li nga may tontu mooy dafa nekk problème politique. Pourtant bu fekkee ne dem nañ creuser ci suuf, am na benn secret mystique boo xamante ne nekk na ci biir. Dama lay teel a avertir, bu fekkee ne da nga nekk kuy gaaw a tiit, bu yeboo nga zappé vidéo bi. Est-ce que moom Bassirou Diomaye Faye am na ay chance pour gagner bii ni élection bu fekkee ne tënku nañ ci xam-xamu astrologie? Mu nekk ay recherche yoo xamante ne nag damay tàmbali ak yow ci 5000 ans, maanaam 5000 at ci ginnaaw, ba yegsi ci at bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Mu tombé bien sûr ak 21e siècle di 2024. Mu nekk ay recherche yoo xamante ne nag yu xóot la, mu war a nekk vidéo bu gudd, ma dippe ko secret mystique de Bassirou Diomaye Faye. Je sais, ci jamono ji yaa ngi dégg ñuy utiliser xam-xamu biddiw, ñii naan la sa biddiw ndox la, ñii naan la sa biddiw suuf la, ñii naan la sa biddiw safara la. Mais boobu noonu xam-xam exactement fan la juddoo? Boobu noonu xam-xam wax nañ ne mi ngi juddoo plus précisément ci makkaan bii ñu tudde woon ci turu Mésopotamie. Bi nga xamante ne boroom xam-xam yi natt nañ nag, wax nañ ne mi ngi juddu 3000 at laata Jésus Christ di gane àdduna. Buñ ci yokkee 2000 at yi nga xamante ne moo weesu ginnaaw bi nga xamante ne bàyyikoo ni ci àdduna, mën nañoo tënk en général ne xam-xamu biddiw bi mu juddoo ak léegi toll na ci 5000 at. Xam-xamu biddiw naka la juddoo? Ñi nga xamante ne ñoo ko njëkkoon di observer moo nekkoon baykat yi. C'est-à-dire bu fekkee ne dañoo bëgg a xam ba xam par exemple ren nawet bi dina baax wala du baax, wala kañ lay taw, wala ñu bëgg ay réponse ci question yi nga xamante ne dañ koy poser, bien sûr mu jëm ci wàllum taw bi, ñoom baykat yi ci lañ commencé di gëstu wàllum jaww ji.
Te boo ko réglé, daf la koy won, daf leen naan Sénégal de jamonoy noor wala jamonoy lolli bi wala jamonoy cooroon bi wala jamonoy nawet bi, weer bi mi ngi carré nangam, dana taxaw ci horizon bi telle seconde, telle minute, telle tierce.
Ginnaaw baykat yi itamit, suñu maam yu njëkk yi bu njëkkoon, bu fekkee ne dañuy waaj a dugg ci xare, dañ ko doon seet, daan tënku aussi ci biddiw yi. Léeg-léeg itamit bu fekkoon ne dañuy bëgg a tukki, dañ doon utiliser biddiw yi, mu nekk benn indication boo xamante ne moo leen di indiquer. Mu am ci ñeneen ñoo xamante ne nag dañ doon utiliser xam-xamu biddiw yi, daan tënku ci seen wàllum diine ak seen wàllum ngëm-ngëm. Am ci ñeneen ñoo xamante ne dañ ko doon utiliser di ko jëmale ci ay wàll yu bari te wute. Bu ma jógee ci Mésopotamie nag, mën naa dox tuuti ba yegg si plus précisément ci Babylone. Am ñeneen ñu ko gën a miine ci tur bi nga xamante ne moo di Kaldaan. Ñu wax ne Alexandre le Grand bi nga xamante ne def na voyage am bu rëy bi nga xamante ne dafay des toujours ci histoire, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo andi xam-xamu astrologie ci biir grec. Bi xam-xam boobu yegsee nag, dafa fekkee yeneen boroom xam-xam yu fa nekkoon. Ma mën cee lim boroom xam-xam bi ñu gën a miin ci tur bi nga xamante ne moo di Aristote, am ci keneen ku ñu gën a miinee ci tur bi nga xamante ne moo di Platon. Bi nga xamante ne xam-xam boobu yegsi na grec nag, bi ñu ko méngalee ak xam-xam bi nga xamante ne moom la Aristote ak Platon xamoon ci jamono jooju, dañoo gis ne dañoo nuroo, muy benn. Mais am na ci beneen boroom xam-xam bu doon wuyoo ci turu Claude Ptolémée. Claude Ptolémée moom dafa amoon benn xam-xam bu ñu gën a miinee ci tur bi nga xamante ne moo di géocentrique. Boo déggee géocentrique, li muy tekki mooy dañoo wax ne àdduna bi dafa nekk ci benn point boo xamante ne bu fixe la.
Maanaam dafa taaju ci benn point bu fixe. Bi àdduna bi taajoo ci point bu fixe boobu nag, jant bi ak weer wi ñooy wër àdduna bi. Ci jamono jooju loolu lañ gëmoon, ñu ne jant bi ak weer bi mooy wër àdduna bi. Àdduna bi fi nga xamante ne foofu la nekk dafa fixe, du fa bouger. Mais nag lii ce n'était pas du tout la réalité. Naka la affaire yi demee, dinaa la ko gën a yaatal ci kanam, incha Allah. Mais nag bi nga xamante ne xam-xam boobu noonu dugg na biir grec, dafa am ci yenn borom xam-xam yoo xamante ne dañoo commencé ne lii bokkut ak li nga xamante ne ñun moom lañ doon jàng. Muy lan mooy différence entre astrologie ak astronomie? Bu fekkee da nga dégg baatu astronomie, li muy tekki mooy xam-xam bi nga xamante ne mooy jàng mboolem matière yi nga xamante ne ay matière céleste la. Ma mën cee lim les planètes, par exemple la Terre, ma mën cee lim aussi jant bi, biddiw bi, weer wi ak yeneen ak yeneen. Xam-xam bi nga xamante ne mooy gëstu loolu, mu nekk xam-xam science tegu ci ay mathématiques yu exact, moom lañ gën a miinee ci tur bi nga xamante ne moo di astronomie. Bu fekkee astrologie mooy xam-xam bi nga xamante ne dafay tënku ci ay biddiw, muy léeg-léeg nga dégg ñu naan kii biddiwam nangam la wala kii biddiwam nangam la. Biddiw yooyu noonu, xam-xam bi nga xamante ne moo nekk ci biir, moom lañ gën a miinee ci tur bi nga xamante ne moo di astrologie.
Moo tax biddiw moom li muy def mooy wax la yow ci sa nature lan la. Ba pare am na xeetu seet bu nekk ci biir.
Bu ma jëlee boroom xam-xamu grec bi nga xamante ne moo di Aristote, dafa nekkoon koo xamante ne daf doon sonn ci xam-xam lool. Yemul ci loolu aussi, dafa def lu ñuy tuddee les propriétés de la matière. Benn wàll bi mu tudde ko loo xamante ne lu tàng la ak lu sedd, beneen wàll bi mu tudde ko loo xamante ne par exemple lu nooy la wala lu tooy, ak leneen loo xamante ne lu wow la. Waaye nag mu wax ne pour ñu mën a am yooyu noonu, dafa am yeneen yoo xamante ne moo koy composé. Bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy muy pour ñu am yi mën a njëkk a wax, faaw ñu am ñeenti matières yi pour mën ko composer. Bi nga xamante ne moo ci njëkk moo di safara, beneen bi ci toppaat moo di ndox, beneen bi ci toppaat moo di suuf, bi ci mujj moo di ngelaw. Moom Aristote yemul foofu. Bi nga xamante ne def na loolu ba noppi nag, dafa wax ne am na ci ñaari monde yoo xamante ne mën nañ koo gis, muy monde bi nga xamante ne moo nekk ci kaw ak monde boo xamante ne moo nekk ci suuf. Mu ne monde bi nga xamante ne moo nekk ci kaw dafa nekk benn xeetu àdduna boo xamante ne nag àdduna bu jag la. Yàqkat, c'est-à-dire ñoo xamante ne ñoo fay nekk di yàq, maanaam dafa nekk loo xamante ne lu parfait la. Mu am ci beneen àdduna boo xamante ne mooy bii ñu nekk nii, mu am ay yàqkat, mu am ay nit ñoo xamante ne dañuy tooñ ak yeneen yoo xamante ne xeetu jëf yu ñaaw la. Àdduna yi nga xamante ne moom laa wax ne moom la classé nag, léeg-léeg moom ngeen di dégg boroom xam-xam yi di tudd naan kii par exemple biddiwam biddiwu nangam la, kii biddiwam biddiwu nangam la, parce que àdduna ci wolof mën naa koo définir ci beneen mot bi nga xamante ne moo di moowu planète. Ñeent yi nga xamante ne moom laa leen fi limal sànq nag, mu nekk safara, ndox, ngelaw ak suuf, moom lañ jël boole ko ak planète yi nga xamante ne moom laa leen fi limal sànq, mu nekk yu baax yi ak yu bon yi. Yooyu noonu yëpp lañ boole nag mu nekk xam-xam boo xamante ne moom lañ gën a miine ci tur bi nga xamante ne moo di zodiaque, wala sax mën naa koo tudde les 12 signes zodiaques. Léeg-léeg nga dégg ñu naan kii signam scorpion la, kii ñu naan signam par exemple cancer la. Mu nekk benn xam-xam boo xamante ne nag wax nañ ne utiliser nañ ko ci lu ëpp 20 siècle, maanaam lu ëpp 2000 at.
Ko waxee daf may impressionné. Donc Capricorne, am Capricorne dafa baax ci sa wet.
Am Capricorne, am Vierge, am Taureau.
Ah ouais.
Ñett ñooñu mooy ñi nga xam ne boo leen amee comme xarit mun nga bañ a juum. Xam nga Pape, ma jox la benn exemple.
Capricorne, Taureau,
Capricorne ak Vierge. Xam nga yow ci li ngay liggéey, yow doo sa seetu bopp.
Déedéet.
Pape, munoo xam say défaut. Pape, munoo xam say xar baax. Pape, munoo xam yow yaay kan. Léegi ces genre de personnes là mooy Taureau yi, Vierge ak Capricorne. Ñooñu ñooy ñoo xam ne ñoom dañuy nekk ci kaw tribune bi di la xool, mais saa yi ñu yëkkatee seen kàddu ñëw ci yow rek, bi yeboo na nga ko téye, parce que li ñu lay wax sa njëriñ la.
Bu fekkee ne jël nañ boroom xam-xam bi nga xamante ne moo di Claude Ptolémée, ma wax leen ne moom moo waxoon ne àdduna bi dafa nekk ci benn position boo xamante ne bu fixe la, jant bi ak weer wi di ko wër. Moom nag li tax mu doon wax loolu mooy ci jamono jooju noonu xam-xamam foofu la tolloon, maanaam instrument yi nga xamante ne am nañ ko tey di yónnee ay sonde wala di utiliser ay télescope, ci jamono jooju noonu amutoon. Li nga xamante ne moom lañ doon utiliser rek mooy suñu ay gët di gis. Te bu fekkee ne da ngay xool asamaan si, da ngay foog ne jant bi dafay fenkee est di sowee ouest, ci digg bëccëg bi mu nekk ci côté nord bi, sud bi mooy position bi nga xamante ne jant du fa yegg. Waaye nag bi nga xamante ne yegg si nañ plus précisément ci 16e siècle, dafa am beneen système boo xamante ne dafa juddu, Ñu gën koo miine ci système bi nga xamante ne moom lañ miine ci tur bii nii di Copernicien. Bii ma lay wax nii nag mooy lu exact, muy àdduna bi mooy wër jant bi, daf koy wër ci diir boo xamante ne 365 jours lay doon wala 366 jours, foofu la xaw a yegg. Wër boobu noonu àdduna bi di wër jant bi nag moom lañ gën a miine ci tur bi nga xamante ne moo di révolution. Mu am ci beneen boo xamante ne moom lañ gën a miine ci tur bi nga xamante ne moo di rotation. Muy ci jamono ji nga xamante ne àdduna bi mi ngi wër jant bi, àdduna bi itamit dafay wëraale boppam, maanaam dafay windeeluwaale. Windeelu woowu nag mooy tegtal bés yi, maanaam guddi ak bëccëg. Bu fekkee wër bi nga xamante ne moom lay wër jant bi nag mooy tegtal saison yi, maanaam nawet, noor, lolli, cooroon. Ñoom ñi nga xamante ne dañuy jëfandikoo xam-xam bii di astrologie, dafa am benn carte boo xamante ne dañ koo yor, ñu tudde ko, gën koo miine ci tur bi nga xamante ne moo di carte ciel. Ci boobu noonu carte nag, bu fekkee ne xam nañ bés bi nga xamante ne moom nga juddu, mën nañ la wax yow say màndarga, maanaam ba xam lan mooy say qualité, mais mën nañ la wax aussi sa ëllëg, maanaam lan nga mën a doon yi. Ba tey itamit ñoom mën nañu utiliser xam-xam yi nga xamante ne moom la ñu amee. Bu fekkee ne sukkandiku nañ ci bés bi nga xamante ne ci nga gën a àdduna, ñu jëfandikoo ay biddiw pour mën la wax itamit lenn ci say mbir yow. Su ma nee bés bi nga xamante ne moom nga gënee àdduna nag, léeg-léeg dañuy tënkoo itamit ci ban waxtu nga gënee àdduna, rax ci doole itamit ci ban màkkaan nga gënee àdduna, ak ci jamono ji nga xamante ne yaa ngi gënee àdduna ban biddiw moo nekkoon di daw. Parce que am na ci lenn ci borom xam-xam yi nga xamante ne wax nañ ne dunduk doomu aadama bi wala ni nga xamante ne noonu la àdduna di fonction ci jamono ji, di fonctionner ci jamono ji, dafay tënku ci 12 biddiw yi nga xamante ne dañuy xel di daw. Fi nga xamante ne foofu laay tàmbalee nag mooy ci turam moom Basiru. Am na ñaari définition. Ci réewum Côte d'Ivoire wax nañ ne baatu Basiru mi ngi jóge ci ñaari baat yi. Baat bi ci njëkk mooy baatu ba, li nga xamante ne moom lay tekki mooy papa. Léeg-léeg sax nga dégg ci làkku séeréer ñu wax baaba, li muy tekki mooy papa, waaye ñoom ba seulement mooy tekki papa. Bu fekkee Basiru, bu fekkee baatu siiru nag li muy tekki mooy bu mag. Buñ ko boolee li muy tekki mooy papa bu mag wala sax maam. Bu fekkee ñëw nañ ci Sénégal nag, Bachiru définition bi nga xamante ne moom lañ koy jox muy baatu Bachir. Léeg-léeg nga dégg ñu naan nit dafa am Bachir, li muy tekki mooy dafa am gis-gis boo xamante ne gis-gis bu sori la wala boo gis-gis bu ñaw la. Ñi nga xamante ne ñoo tudd Bachir nag, lii bokk na ci seen ay qualité, muy dañuy nekk nit ñoo xamante ne nit ñu charismatique la ñuy nekk. Rax ci doole itamit dañuy bëgg nit, c'est-à-dire dañuy mën a jëflante ak nit ñi. Li nga xamante ne moo di wàllum xaritoo itamit daf leen di neex. Waaye nag bu fekkee ne ñëw nañ ci wàllum xalaat moom, dañoo am ay esprit yoo xamante ne yu ñaw la. Ba tey itamit bokk na ci seen ay qualité ñoom Basiiru, dañuy am li nga xamante ne moo di sens de l'humour, maanaam léeg-léeg nga seen leen ñu ne xumm toog fi ñu toog, waaye nag buñ ubbee seen gémmiñ wax moom nga reetaan ba daanu ci suuf. Ñi nga xamante ne ñoo tudd Bachir, la majeure partie dañuy nekk nit ñoo xamante ne ñu intelligent la ñuy nekk, maanaam nit ñu yeewu la ñuy doon. Rax ci doole itamit dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne nit ñu dañ kumpa la ñuy nekk, maanaam lu ñu gis rek dañuy bëgg a xam lan la, rax ci doole itamit comprendre ko. Ñoom ñi nga xamante ne Basiru la ñuy tudd, dañuy bëgg xam-xam, maanaam dañuy bëgg di am xam-xam, maanaam du ñu bëgg a nekk nit koo xamante ne, ngeen baal ma ci kàddu gi, dañuy nekk nit ñu jaahil, déedéet. Dañuy bëgg am xam-xam boo xamante ne bu yaatu lay doon. Détermination bi nga xamante ne am nañ ko ak ambition bi nga xamante ne am nañ ko, da leen di pousser toujours ngir ñu atteindre seen ay objectifs. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo tudd Bachir nag dañuy nekk ay leader, maanaam dañuy nekk ñoo xamante ne toujours dañuy bëgg bu ñu nekkee ci kanam rek ñu wone exemple. Dañuy capable aussi di inspirer, di motiver itamit ñi nga xamante ne ñoo nekk ak ñoom. Maanaam bu fekkee ne da nga nekk ak ñoom, léeg-léeg dañ lay xel jox ay conseils, del def lii, bul def lii, nangam nangam. Maanaam dañuy nekk nit ñoo xamante ne boo àndee ak ñoom pour ñu dresser la dafay nekk loo xamante ne lu yomb lay doon. Bu fekkee ne nag da nga soxla source yi, mën nga dem ci description bi, dinaa la fay bàyyi bépp source boo xamante ne ci laa lay joxe recherche yi nga xamante ne moom lay partager ak yow. Maintenant nag mën nañoo passer directement ci question bi nga xamante ne moo gën a am importance, muy lan mooy secret bi làqu ci le numéro 111 bi ñu parrainé Bassirou Diomaye Faye. Moom Bassirou Diomaye Faye mi ngi judd ci bésub le 25 mars ci atum 1980. Bu fekkee ñëw naa ci signam, wax nañ ne signe bi bélier la. Sànq posé naa benn question muy est-ce que Bassirou Diomaye Faye mën na am yaakaar pour gagner yi élection?
Bien sûr, parce que dafa nekk ci moment boo xamante ne moment la, c'est-à-dire ci weer boo xamante ne weeram la. Bien sûr mu nekk weeru mars muy benn, parce que ci la juddu. Beneen bi nga xamante ne moo ci topp, ma wax la ko sànq, muy numéro bi nga xamante ne moo di 111. Bassirou Diomaye Faye, numéro bi nga xamante ne moo di numéro 100 sam, maanaam numéro bi nga xamante ne moo koy porter bonheur, moo di numéro 1. Moom mu jël ñetti yoon numéro 1, mu nekk numéro 111. Kon pour nit tere candidat moom dafay nekk loo xamante ne lu jafe la, parce que bu ñu ñëwee ci ay biddiwam, doole ji nga xamante ne da ko faa am dafa rëy. Bu fekkee ne nag ñëw naa ci matière, maanaam léeg-léeg nga dégg ñu naan ngelaw la wala ndox la, moom Bassirou Diomaye Faye mën naa wax ne safara la. Dernière question bi nga xamante ne moom lay répondre nag mooy lan moo waral Macky Sall ak Ousmane Sonko mënuñoo def ci wàllu mystique. Li ko waral mooy Ousmane Sonko moom cancer la. Buñ nee cancer nag ndox la. Bu fekkee ne jël nañ Macky Sall, Macky Sall sagittaire la, maanaam moom safara la. Ndox ak safara moom duñu mës a def benn yoon. Lenn moo ci mën a am, muy ndox ma fay safara sa, wala safara sa fekk ndox ma fekk fa nga xamante ne foofu lañ ko tëj, mu ramassé ko yóbbu ko. Bien sûr mu nekk ay recherche yoo xamante ne nag, je sais vidéo bi xaw na gudd, mais nag dama ko defoon seulement pour ñëw partager ko ak yéen. Kon yow mi nga xamante ne da nga ànd ak candidat Bassirou Diomaye Faye, bu fekkee ne ñëw nañ ci xam-xam yi nga xamante ne moom laa la fi décrire, bien sûr Bassirou Diomaye Faye ci weeram la nekk te mën na am sens nekk le prochain président de la République. Bu fekkee ki ñeneen ñi nga xamante ne ñoo di seen ay moo di ay adversaire am, par exemple ki nga xamante ne moo di Amadou Ba, nekkul ci weeram. Mais nag bu fekkee ne nguur moom mën naa wax ne du ay weer wala ay biddiw moo koy joxe, mais suñ borom mi nga xamante ne moo ñu sàkk, moom mooy borom nguur, moom itamit mooy ki nga xamante ne mooy joxe nguur. Merci beaucoup yow mi nga xamante ne seetaan nga vidéo bi du début jusqu'à la fin. Maa ngi xaar aussi seen ay réaction. Merci beaucoup yow mi seetaan vidéo bi du début jusqu'à la fin. Donc ma jox la dig daje ci beneen vidéo ak beneen recherche boo xamante ne mooy gën a yaatu. Ba beneen yoon, incha Allah.